Mais dafa am si koo xamante ne ku jigéen la quoi, mais femme divorcée la quoi.
Waaw.
Léegi moom chaque jour da doon ñëw salle fii nii, dama doon fay chaque jour 5000 la doon fay moom quoi. Daa jëloon abonnement mois bi. Léegi nag am naa man moom damaa ceene quoi, miskile nii mu yaakaar man si genre nooy boy la bokk quoi. Léegi ma entraîné ko, ñu commencé job job pendant 2 semaines. Man damay gis saa bu ma koy entraîné day sol baa yi nga xamante ne day seere affaire am bi, maanaam ana njaayam bi dana am pang si biti. Man dama xam lii lan la quoi.
Cela veut dire moom ak yére entraînement yi muy sol noonu day ñëw ba ci aana bi rek ñàppaaral fa ba mel ni moom dañ ko faa kole.
Noonu la fa demee nag. Yow nante nga day sol.
Nandite laa looy wax ni yow yooyu la ñuy def, ñun jigéen ñi dañoo woyu waa.
Na daa sol benn comme genre benn baa nii rek. Benn baa yu comme genre bu aw benn doomu taal nii quoi.
Waaw waaw.
Mu aj ko ba ci kaw geneen ma jour boobu noonu dimanche la woon je pense, sama gaale laay nekk dimanche, fa laay def sama petit salle nii, mais am naa salle bu mag quoi. Léegi dimanche ma ne du ma recevoir kenn quoi, parce que dimanche ay noppalu la. Léegi moom nag dimanche bi mu ñëw, mu ne yëgul woon action bi quoi. Mu ne ma léegi dafa bëgg ma entraîner ko moom kese, après mu yokkal ma kii bi quoi, yokkal ma li ma doon fay. Waaw, comme man moom liggéey ma tax a jóg, boo ne danga may yokkal tamit.
Waaw waaw.
Léegi nag ma génnee samay tappeeg yooyu noonu yëpp ma lal. Léegi ñu commencé noonu muy entraîner, ma koy jox ay poids. Léegi ma dugg, mu ne naa ko may ndox mu naan quoi. Léegi ma dugg sama waañ di ko may ndox, ñëw fekk mu ne dung su meeku ba ne dung taxaw. Ma ne ko yow, looy def nii? Mu ne ma eh xanaa doo góor yow, li ñu entraîné sa muscle yi yëpp.
Mu summeeku def tuunu neen.
Xaar si ma tuunu nen la def, wat cooko yi lu rafet la yor, wóor na Yàlla. Dama ko gis rek geen saa xoolal, man téyu ma ko fu ma taxaw noonu. Comme genre benn liggéey moo génne sama kii Ablaye Ndiaye bi geen. Dama tëll rek gis ko taxaw kaj. Ma ne ko kii lu muy def nii? Man maa ngi wax nag, mais moom mu ngi bàyyi xel sama tubéy bi. Ci laay nekk di expliquer lu ma am lu may expliquer rek, mu xëcc ma sànni ma si tapis bi, man dem ma dem ñu nekkal ko si. Mais loolu bi problème.
Luy problème bi?
Ma te dimanche dañ ko doon def quoi. Léegi bi buñ ko commencé jour boobu noonu, man moom nee na man maay seul góor bi nga xam te ne man maa ko satisfait, xaw ma noo koy waxee.
Waaw, yaa ko mën a eggal fu kawe daal, waaw.
Waaw, nee na jëkkëram moom amoon day ñëw rek sëgg si kawam bu liwee rek, xaw ma daa kontaan moo tax mu yoro, xaw ma nee na jëkkëram du am sax une minute si kawam. Te man moom wax dëgg Yàlla, Yàlla ma sax. Boo ma séenee rek tampe, boo ko gisee rek da ngay baar rek.
Mbaadu sa tubb sa kaljon daa toj say awra waa.
Daa léegi moom daa gis loolu rek tiit. Après léegi moom mu ne ma léegi mu may envoyé chaque jour xaalis, xam nga. Man booy laa quoi, du ma mag. Soo gisee sama PP bi war nga xam ne booy laa. Boo gëm sama bopp quoi. Alors bu ndaw laa. Léegi man li may def nag, ni may entraîné noonu laa koy sottee. Te am na ñeneen ak ñeneen ñu may laal ñu bokkul ak moom, mais man ku mel ni kooku, man kooku daa ub sama bopp bi quoi. Mais moom la mooy problème, moom daa tuxu quoi, daa dem kaw.
Daa dem rek yóbbaale sa envie, yóbbaale sa xol, yóbbaale sa bopp.
Ainsi loolu rek mooy sama problème. Su ma nekk nii, maanaam lu gars yi naan daa damaa dar ins bii nii, damaa dar.
Non, da nga xooñ ba daal.
Ban conseil nga ma ciy jox quoi? Ainsi moom maa ngi tegle entraînement.